Juddoo mu ni Mbàkke falaa yaroo, falaa màggee.
Mbàkke Bawol ci région de Diourbel la nekk. Population 710 342 habitants. Densité 317 habitants par kilomètre carré. Superficie 224 300 hectares, équivaut à 2243 kilomètres carrés. Mbàkke Bawol ñu ngi ko xàjjale ci Kayel, Ndaam ak Taïf. Bu dee lu jëm ci wàllu nomination, wàllu politique, jamonoy Abdou Diouf jàpp jamonoy Abdoulaye Wade, Mbàkke doon na am ay ministre lu ci mel ne Ibrahima Gueye jotoon na fi nekk ministre ak Moussa Sakho it jotoon na nekk ministre. Waaye boobu ba léegi Mbàkke amaatagul benn yoon li nga xam ne nii moom mooy ab ministre. Ci jamonoy président Macky Sall jot nañu fee nommé DG Gallo Ba ci ministère de la Santé DRH, waaye daal di koy defaat directeur SOGIP ba jamono ji ñuy wax ak yéen. Bu dee ci wàllu infrastructure, Mbàkke tumuranke na ci lool. Marché central bu Mbàkke, bi ñu amee indépendance ba atum 2020, xar kanam gi soppeekuwul. Bi ñu demee ba ci njeexitalu at mi ci la ñu soppi xar kanamu marché central bu Mbàkke. Ñenn ñi gis ni réalisation maire bi la di Abdou Mbàkke Ndaw, ña ca des gisee neneen ni président Macky Sall mooy yeesalaat bi la marché bu Mbàkke. Ci wàllu wér gu yaram, ñu naan ko santé, am nañu centre de santé bi nga xam ne ba ñu xàmmewee ba léegi moom la ñu fa fekk, ñu koy wax centre de santé bu Mbàkke. Waaye am nañu tollu 14 ci ay poste de santé ci biir commune bu Mbàkke. Ba ñu amee indépendance ba léegi ci Mbàkke Bawol, ndoxu xorom la ñuy naan, ndox mu saf sàpp ak xorom. Am nañu benn forage, boobaak léegi ndox mi soppeekuwul. Ndox ak xorom boobu suñu ay maam daan naan, moom la ñuy naan ba léegi, di ko jëfandikoo ci yeneen anam. Bu dee ci wàllug sport, tàggat yaram, jamono ji Mbàkke amul stade bu xale yi mën a tàggatee seen yaram. Stade bi nga xam ne tàmbali woon nañ liggéey ci jamonoy président Ablaye Wade yeggagut ba léegi, ci construction la nekk, donte sax liggéey bi dafa taxaw. Terrain basket bu Mbàkke plein air la ak ndànd foy foy fu neex waay jaar, bari rool ay risque. Bu dee lu jëm ci wàllu course hippique, am nañ espace non praticable de turbine, mur de clôture ba moom dañ koy dégg rek. Yenn ci terrain yi nga xam ne équipe bu quartier yi ñu ngi ko daan entraîner, espace yu ci bëree bëri jaay nañu, rawatina yi féetee ci côté gare bi. Lu jëm ci gare boobule, gare bu Mbàkke bi nga xam ne moo fi nekkoon bi ñu amee indépendance ba léegi, bâtiment bi soppeekuwul, màgget lool te wóoradi. Culture, Mbàkke am na benn théâtre de verdure boo xam ne mënul jël lu tolloog 100 nit, xat lool waaye tàng lool. Waaye am nañ stade olympique bi nga xam ne léegi def nañ ko kër Serigne Touba. Commune bu Mbàkke am na benn gendarmerie, benn commissariat bu police ak tribunal bu xat lool, ñenn ñi ne sax moomuñu ko. Dee ci wàllug éducation, école primaire yi ëpp na 10, am nañu tolloog ñeent ci ay collège, ñaari lycée. Waaye li nga xam ne moom mooy école privée yi bari nañ fi lool. Entreprise ak société moom doo ko gis ci Mbàkke. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi, ouvrier yi, artisan yi ak yeneen ñu ni mel, moom daa mel ni kenn fulaalu leen. Bu dee secteur transport, boo bëggee jóge Mbàkke dugg Touba, ñaari route goudronnée rek nga mën a jaar. Benn bi mooy route nationale numéro 3 bi fi nekkoon boobu ba léegi, ak tali bi nga xam ne ci jamonoy Ibrahima Gueye bi muy nekk maire la ko fi defoon, ñu naan ko tali Iba Gueye jàpp héliport. Moyen de transport liñ fi gën a ràññee mooy Mbàkke Touba yi nga xam ne ay jafe-jafe rek lañ ciy jànkonteel. 12 ñooy nekk ci biir marche à pied ba moom dana def lu tolloog juróom benn ci ay nit. Li nga xam ne mooy tata yi tamit ñu ngi daw ci diggante Touba ak Mbàkke, donte sax jakarta yi wàllu yaan si nañu. Mbàkke dëkkub jeunesse, bari lool ay mouvement ak ay association, donte sax seen ay gis-gis wutee na. Jamono ji nag Abdou Mbàkke Ndaw mooy maire bu Mbàkke.